Di génn muy liste média yeeg yu demee noonu, ñu mën ko daal di càmbar, xoolaat ko.
Comprendre ma.
Waa CDEPS ñoo génn saisir ab recours ngir li nga xamante ni moom mooy média yi ñu reconnaître à ce que ñu xoolaat ko, ndax jàpp nañ ni peut-être am na ñu ca ñoo xam ne bokkuñ ca te war nañ ca daal di mën a bokk.
Waaw, loolu démarche médiation la rek. CDEPS ñu def démarche médiation la. Loolu ñëpp a koy rafetlu. Ñoo xam ne bokkuñu te dañu war a bokk, ñu jéem a xool ban pexe la ñu mën a jaar pour ñu mën ci bokk te du am benn problème. Loolu forme médiation la te loolu dafa jaadu. Xalifa, gis nga bépp tiraillement boo gis, bépp xëccoo boo gis, bépp xeexoo boo gis, du faju mukk lu dul ni ci kaw taabalu négociation, taabalu waxtaan lay mujjee. Donc bu fekkente ni bii am na nag malentendu diggante gouvernement bi ak ay njabootam, am ñu sol seen dàll pour def ay jéego, def ay démarches pour ñu am lenn lu ñu jubbantiwaat wala am lenn lu ñu ci def. Boo gisee média bu Sénégal tey di jooy ndam si Yàlla sax Babacar Touré, lu mel noonu moo tax. Parce que Babacar Touré kenn la woon koo xam ni dafa amoon doole, nekkoon kilifa ba noppi bokk ci média, bokk ci ñi sos média privé ci Sénégal. Mais kilifa gi mu doonoon daawu ko woon utiliser ci boppam, mais ci c'est sous forme de médiation discrète. Babacar Touré daawul def mukk lu mu affiché, waaye néew na ko am problème ci média te dugalu ci loxoom. Convoqué nañu ay xale journaliste, ay jeunes journalistes, mu wax li tax kenn téyewu leen te kenn yëgu ko, mu def li tax kenn téyewu leen te kenn déggul kàddoom. Yal na ko Yàlla yërëm. Média bu Sénégal dafa soxla tey ñu mel noonu. Loolu nag ñi nga xam ne am nañu âge am tey doon ay mag, soppi seen bopp ay xeexkatu terrain, nañu jël modèlu Babacar Touré. Babacar Touré saa bu waree wax dëgg na wax dëgg. Mamadou Omar Ndiaye mii fi nekk saa bu waree wax dëgg day wax dëgg. Mooy jiite tey Sénégal. Te wax googu ñuy wax dëgg, état taxul leen ñu ñaawoo ak état, taxul leen ñuy def ay manigance wala ay mensonge. Li ñu doon def lépp ci dëgg la doon tege, mais demoon ba mujj taxawee taxawaay boo xam ne état da leen a respecté woon. Ñuy def ay médiation, fu nar a lëndëm ñu leeral ko, fu nar a tilim ñu setal ko, fexe ba nga xam ne xol yu tàng yi ci diggante média bi, mais ci diggante média ak état, ñu taxaw ci def ci ay rôle yu am solo. Tey yëg nañu bu baax absence yenn ci ay mag, ku mel ni Sidy Lamine Niass, ku mel ni Mbaye Sidi Mbaye, ku mel ni Babacar Touré. Wax dëgg Yàlla, média bi yëg nañu seen absence. Loolu nag moo tax may wax ñi nga xam ne ay mag la ñu nekk ci milieu bi, kenn du tënk seen xalima, parce que Babacar Touré kenn tënkul woon xalimaam. Mais am na lu ñu war a taxawee noo xam ni bu ne xaati góor ñi ba metti ba ëgsi fii, ñu dem ci ministre bi lu jëm ci wàllu communication, waxtaan ak moom, sàkku ci moom lu mu dul bañ, saxal ci kanamam lu mu dul dindi, exiger ko lu mu dul teggi, te loolu moo jaadu. Kon jàpp naa ni média bu Sénégal xëy na Yàlla dina leen dimbali ñu amaat ay kilifa yu mel. Donc CDEPS li ñu def mooy seen rôle, noonu la ñu war a taxawee, noonu la ñu war a def pour wax li xew tey, ñu wax ci seen xalaat, joxe ci seen ay position pour dal mën a am, parce que arrangé wul kenn tiraillement bi diggante état ak média, arrangé wul kenn, Xalifa.
Voilà, surtout mu ngi noonu ci lu soxal wàllum aussi agriculture, gis nañu bon ab.